Je viens de nommer ici ambassadeur de la Palestine à Dakar. Donc, la première chose que j'ai fait, il faut que je vienne pour voir le calife général, pour d'abord le saluer, aussi pour prendre tous ses conseils pour nous, aussi pour chercher vraiment l'aide pour notre peuple palestinien, et aussi pour, vous savez, la situation actuelle de la Palestine à Gaza et la situation toujours de Jérusalem, Al-Aqsa. Donc on a besoin de l'aide du calife général. C'est pourquoi je suis venu. La beau voir ici, tout le monde avec lui. Sa parole est vraiment, elle est toujours là, donc c'est pourquoi je suis venu. Je trouve qu'elle est satisfaite pour notre cause, la Palestine. Elle est avec nous maintenant et toujours. أنا سفير فلسطين الجديد هنا، جئت إلى الخليفة العام أولا التعرف عليه، ثانيا أطلب منه تبريكاته ودعواته ودعمه لقضيتنا الفلسطينية العادلة لما يحدث حاليا بفلسطين أو على مر الزمان، خاصة لحماية مسجدنا الأقصى بالقدس الشريف. نجد دائما متعاطف ومتعاون معنا، يحب الشعب الفلسطيني، يدافع عن قضيته العادلة، يرفع صوته لدى أصحاب القرار بالسنغال للدفاع عن هذا الشعب وهذه القضية. ما نسعى إليه حقيقة نحن الآن بأمس الحاجة للجميع أولا، وخاصة للعدالة التي قد نجدها عند السيد الخليفة العام هنا لكي يرفع صوته كما قلت في البداية عاليا أمام المسؤولين هنا بالسنغال، خاصة أن السنغال الآن والرئيس عبد الله واد هو رئيس الدورة الحالية لمؤتمر أو منظمة المؤتمر الإسلامي، وأعتقد أن الخليفة لديه كلام مسموع في الرئاسة. ففي الجانب السياسي طبعا أكيد نطلب دعم الخليفة العام دائما كما أكرر منذ أن بدأت معك، وأؤكد فقط أنه في هذه الأثناء السيد الخليفة العام يستطيع أن يطلب من أصحاب القرار بالرئاسة السنغالية ورئاسة المؤتمر الإسلامي لوقف هذه الحملة القاسية على
Ñëw ambassadeur Palestine fii ci Touba Mbacké, caabi la ci moom, caabi la ci Palestine, caabi la ci réew arabe yi. Beesal diggante Baytul Maqdis ak jumaa ji Touba. Ma xam ni lu mën a sotti fii ci South Afrique ci jumaa ji bi lay sotti, jumaa ji Touba bi. Mu ñu def tawama yoo xam ne jumelage diggante jumaa ji Touba bi ak jumaa ji Baytul Maqdis. Lu mun a respect ak cër la jumaa ji Touba bi am ci South Afrique, noonu la arabe yi tamit yor seen respect ak teraanga ci Baytul Maqdis, li annahu moom mooy ñetteel xaram ba pare ci Makka, Medina, Baytul Maqdis. Sëriñ bi lu mun na def ci ndimbal, ci baatam ak ci cëram ak ci darajam ak daraja Cheikh Ahmed Bamba ne jàppale Baytul Maqdis, war mu fay safara, war jaam bi am diggante Israël ak Palestine.
Ci sëriñ bi, ndax am ngeen yaakaar ci ne sëriñ bi li muy dox diggante Palestine ak Israël?
Wax ma la yaakaar gëm fu mun na jeex ak fu mun na sës ak fu mun na jeex, foofu la ñuy tàmbali ñun. Voilà, sëriñ bi am nañ ci moom confiance, am nañ ci moom yaakaar adduna ak alaxira.